Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey samedi 12 mars 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak borom Thiès. Ci loo ne?
Sant Yàlla baax, alhamdulilah. Omar Diop, na nga def?
Lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm, alhamdulilah.
Naw suba si?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Mënu bàyyi yéey laaj.
Laaj dama dem daa baax, day rey saan, mën na maa ndaw.
Waaw, mais chaque jour yéey laaj sa saani xanaa du jeex quand même.
Te loo ci xamul, su ma xëyee dama ko yëy, su ma añee ak léegi su may tëdd.
Subhanallah, yaa ci man de, man de loolu mënuma ko.
Boo ko yëyee dalay faj.
Waaw, kon baax na, dinaa ko yëy. Warax warax.
Non, man dama koy yëy moom.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy bàyyi xel Lutte TV yëpp, fu waaye mën nekk si àdduna bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp. Vice FM ca Gambie maa ngi leen di nuyu, di jëmoo di nuyu Mbir Clan FM Saloum, Babacar Sarr maa ngi ko nuyu, di nuyu doomu ndeyam Abdou Darame. Ñu ñëw ci journal sunu làmb, Record ak ban journal, Source A. Comme yëpp xëy wax ci làmb tey.
Yaakaar naa ne kon Lamine, loolu moom yokkute la rek, parce que bu ñu demee ba yenn ci journal ci réew mi di bëgg sax di wax ci làmb, yaakaar naa ni boobu day wane ne làmb ngay teg ay jéego, ndaxte lu journal di fësal rek, yaakaar naa ni day bokk ci liy doxal réew kanam.
Waaw, loolu am na solo, Omar Diop, comme ni nga ko waxee rek. Yaakaar naa ne tey làmb bokk na tey ci sport yi nga xamante ne Sénégal moom lañ gën a jox bopp. Wala boog mën nañ ni moom lañ gën a jox bopp, ndax li mu mën tey, li ko mën bariwul. Kon nag yaakaar naa ne bind ci daal lu war la rek. Ku ci am information daal ci làmb, yaakaar naa ne ak journal bu mu mën doon war nañ ci mën a bind. Wala boog journaux.
Yaakaar naa ne ñoom ñëpp sax ci lañ bokk, ndax kër goo dugg Lamine, boo fa songee nit dina la wax kii mooy sama mbër, te yaakaar naa ni dina jafe tool nga dugg ci lii gis ci leneen. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni Lamine moom mooy Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Yaakaar naa ne làmb la joo xamante ne ni bëri woon nañu ko. Ku ne gis na na làmb ji demee, Balla Gaye amoon ndam ci kawam par avertissement, waaye ñu bëri woon combat bu neex. Ñu tëggaat ko nag, ñu war a bëriwaat le 7 août incha allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Gannaaw bu ñu bëree le 31 mars 2018, ñu war a bëriwaat le 7 août 2022 incha allahu rabbi. Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux, régularisé nañ ko fële ca CNG. Moo tax journal bi ñëw xëy fësalaat leen rek, fësal ba arbitre bi nga xamante ni Sitor sifflé ba génn seen diggante la, ku ci nekk jël sa garde. Balla Gaye tàllal loxoom uti ko, Gris Bordeaux ak garde ba, waaye dank kurpañam. Waaye ak lu mën a xew daal, le 7 daal kurpañ yi dana dalantewaat ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux.
Yaakaar naa ne làmb la joo xamante ne ni comme ni mu mel bu njëkk ba, yaakaar nañu lu ko raw dina ci amaat.
Yaakaar naa ne lu ko raw dina ko am, dina ci amaat, waaye nag ça dépend ci mbëri. Ci kaw coono bi nga xamante ni dajoon nañ ko le 31 mars bi, ñu dajaat ko wala ñu dajaat li nga xamante ni moom moo ko ëpp, ndax it ñoom ñaar seen combat, man gëw ma ni combat buy sedd la.
Góob ma ni sax man mi combat buy sedd la, waaye la ma ci xaw a jaaxal rek mooy seen ànd fan yi, parce que gis nañ leen fu ñuy dem presque ñooy ànd, bu ñuy seeti président sax ñooy ànd.
Waaw, gis nañu benn complicité daal am na ci seen diggante, waaye ak lu mën a xew moom, ñaari mbër yi moom ay nante lañ. Man daal gëm naa ne daal duñ ko yombal. Man de bu ma leen jëloon duñ ko yombal ba ma génnee yu yàggee. Waaw, duñ ko yombal.
Jaar fa nga jaaroon.
Xam bu koy laa leen di def, génne vidéo yu njëkkee rek. Vidéo yu njëkkee am na yoo xamante ne génne wuñ ko ci ñun ba léegi, dañ ko daggoon saani. Ndax dañ woon wax ji daa ëpp.
Warut a wax lii, war naa wax lii.
Waaw, lañ warul woon a wax nag, man mu ko génnee dëkk bi toj.
Ndax yaakaar naa ne sax ñoom moom seeni wax ku ko génnee tamit kenn du leen ci mere, ndax xam nañ ne dañuy jaay làmb te ay professionnel lañu.
Waaw, saaga wuñ, tamante wuñ daal, waaye wax ji rëy na.
Yaakaar naa ne nekk na làmb joo xamante ne yàlla na ci suñu borom bi yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, comme ni nga koy waxee. Ni fekkee neex na loolu, waaye tal da koo dàq. Leneen la nga xamante ne ni Lamine mi ngi ci biir journal bu suñu làmb, muy le géant du Bawol Tapha Tine. Ndax yaakaar naa ne boobu ba tey nag Lamine bi mu Amee woon ab ndog ci Ama Baldé ba tey wàccul yoon bi de.
Moom boobu ba léegi wàccul yoon bi, moom ki nga xamante ne moom moo di Tapha Tine. Ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Koné daal, ba mu jàppee ni lépp lu nga xamante ni mooy daje ci mbër pour mu nekk mbër mu ngi ca moom. Boo nee xeex ni bëre ni confiance ni expérience ni doole ni lépp ma nga ca Tapha Tine. Waaye nag am na loo xamante ni dafa war a nekk ci képp koo nga xamante ne champion nga, képp koo xamante ne da ngaa boot ab gox wala nga boot ab dëkk, dafa war a nekk ci sa bopp, muy couronne roi des arènes bi. Dafa mel loolu moo ko dese, moo tax daal mu ni Tapha Tine roi des arènes maintenant ou jamais.
Waaw, yaakaar naa ne bu ko nekkut moom Lamine gëw ma mu gaaw koo nekkaat, ndax fi mu toll nii mi ngi ci lancé boo xamante ne nii li am solo ba am solo mooy ndaw mi mu nekk lépp jox nañu ko bopp. Bawol dañuy booloo yëpp nekk ci ginnaaw moom itamit mu mature nag léegi am ñor bu baax, ndax boo xoolee combat mu mujj ni mu comporté woo ci face to face yi ba ni mu duggee ci géew bi ba ni muy bëree, da ngay xam ni kii am na léegi benn certaine maturité bu nekk ci moom.
Ndax ñaari ñoo ngi ñoo xamante ne daal nekk nañ roi des arènes te laale nañ ak ñoom. Ku mel ni Bombardier nekk na fi roi des arènes, laalante na ak moom. Peut benn yoon la am chance bëri combat royal digganteem ak Balla Gaye numéro 2 le 2 juin 2013. Balla Gaye numéro 2 am ndam ci kawam. Waaye nag moom daal li mu wax daal moom Mamadou Koné nee na temps grand temps de devenir roi.
Yaakaar naa ne jot na moom Lamine ci pour Tapha Tine nekk roi des arènes. Waaye démb ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa Jàmbaar Production indi ñu choc boo xamante ne ñi ko bëggoon bari nañu, comme ni ñu ko fa waxee démb. Ñoom nag la ko Yàlla jox ñu sottil ko ci diggante Franc ak Sox. Ñaari mbëri nag Lamine def nañu lu am solo. Ñaari mbëri Ak Sox.
Franc ak lan? Soq.
Ak Sox da lañ bind fii.
Non, soq la tudd.
Soq comme ni ñuy soqee dugub.
Noonu la tudd, soq.
Waaw, léegi la moo tax journal bindul soq, mu bindu sox?
Soq la bind, yow yaa tàmm di wax sox, ndax démb leeral nañ ko foofu soq. Soq ak sox du benn.
Parce que dafa def S.
Sox.
Dafa def SOKH.
Waaw.
Loolu sox la.
Sox.
Sox mooy arrêt.
Waaw, daan nañ ko wax arrêt, dama lay sox. Bala fétal tamit buñ koy chargé ab sox lañ koy tudde. Kii nag soq sa dugub la tudd.
Soq sa dugub.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne soq sa dugub ak Franc Ndiago, ñoom ñaar Lamine démb toog nañu dendi ñoom ñaar. Waxtaan nañu, tëkkuwante nañu te coow jibul ci anam boo xamante ne anam bu diplomatie la.
Ndaje mu ama am solo lañ def démb fële nga xamante ne moom moo di HLM. Waaye ak lu mën a xew daal joxe nañu exemple, un bon exemple. Ñaari mbëri démb joxe nañ ko muy diggante Sokh ak Franc, parce que dañ koy gis ci sport yëpp. Sport de combat yëpp dañ koy gis, ñaari adversaires yi toog, kii toog, kii toog, kenn toog seen diggante. Mën nañ dem ba tegante dënn, kenn du dóor sa morom, kenn du bëma sa morom. Yooyu moo war am ci làmb. Léegi nag li tax loolu di am ci làmb muy nit ñi ñoo leen di bàyyi ñu firi. Maanaam am na nooy waxee ak ñoom rek duñ def seen xel sax ci yooyu noonu. Ñii ànd ak ñoom ñu teel a wax ak ñoom, xam ne mbër yi fee luy daan mbër nekku fa. Am na yoo xamante ne ay nappaate la, sotti ay laaj, sotti xorom, sotti poobar, loolu kum daan?
Kenn.
Ku bëgg a daan da ngay entraîner, Omar Diop. Entraîner mooy maye ndam.
Entraînement bu wóor.
Entraînement am na, dégg naa am na ancien gloire boo ko doon wax, xam-xam bi ngi fi. Bëre baa ngi fi, ña ma daan ñaanal ñu ngi fi.
Ndax lu falan.
Waaye doole ji nekkatu fi.
Borom victoire, borom ndam yu bari yi. Moom moo ko doon wax.
Léegi yow Tapha Gueye, ndax bu fekkoon mu ngi continuer di entraîner, bëreem du yokk?
Day yokk.
Wala est-ce que bëreem yokkul sax instant bii nii? Xam-xamam yokkul?
Day yokk.
Expérience am yokkul? Ña ko doon ñaanal nekkuñu fi?
Ñu ngi fi ba léegi.
Est-ce que gënu la am ay relation léegi sax ak ay ñaankat?
Bi mu bàyyee ñi mu xam sax, est-ce que xamoon na leen bi muy bëree?
Buñ ko joxee fi mu toll nii Abu Ñaase, Abu Ñaase daan ko. Waaw, xale la ak mag.
Waaw, du benn.
Tapha Gueye, xam nga ne tey jii booy wax bëre da nga ne moo dàq bëre Serigne Ndiaye.
Da nga naan kay Fass ba mu daj.
Non, waxuma Fass, Serigne Ndiaye laa wax, Tapha Gueye ko dàq bëre. Vrai ou faux?
Vrai kay.
Buñ ko joxee Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye daan ko.
Waaw, parce que Serigne Ndiaye moo ko gën nekk xale, moo ko ëpp doole.
Tapha Gueye man sax bu ñu ma ko joxee ma daan.
Barki Yàlla du la doo ko daan yow mi.
Baax na, amul benn problème.
Tamit nag père du ñeexu ñebe de yow waa. Journal bi nga xamante ne moom mooy suñu làmb Lamine, ginnaaw bu mu jógee ci ñoom soq, ñëw na nag ci ndaje bi war a am samedi. Tey incha Allah, Fils de Zallo ak Serpent bu Cambérène. Fils de Zallo nag yaakaar naa ne mi ngi ci woon ci ay baisse de forme, mais war na mën a ñëwaat nag ci combat bi.
Ñëwaat kay la war a def sax, wala moom mu dana gën a wayari. Muy Fils de Zallo ak Serpent bu Cambérène, tey la ci samedi bi fële ci arène nationale, choc de technicien à l'arène nationale.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne nii ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax.
Desal ci arène nationale ak Siège yi nga xamante ne dañ koy defar.
Waaw, loolu kay man daf maa jaaxal nag Lamine, siège yi war nañu ko defar. Waaye buñ ko Ba mais buñ ko defaree nag ba pare Lamine, war nañu woo association des lutteurs en activité, woo Gris Bordeaux mu ànd ak ñenn ci ay mbërëm ñëw.
Nee nañ dañ koy defar.
Du ànd ak nag VIP yi kese, na ci boole yenn booy yi ñu dem ñu waxtaan ak ñoom, parce que nag war nañu am lu ñu war a jàkkaarloo ak CNG bu bokkoo supporter bu yàq siège du mbër moo ko war a fay.
Loolu am na solo, waaye ak lu mën a xew daal, nee nañ danañ réparer siège yi tey ci samedi bi. CNG nag nee nañ ñoo koy def, waaye xëy na CNG nag xaalis bi ñu dagg mbëri lañ koy defee de. Il faut les choses soient claires. Les sièges de l'arène nationale réparés par le CNG.
Waaw, ci xaalisu mbëri, parce que mbëri ñu dagg, Laurent nee na keroog 2000 lañ ko jox.
Waaw, 50 000 la fa amoon moom it na leeral lool. 50 000 la fa am, ñu dagg kii 5 millions tamit dafa mel ni am na suba incha allahu rabbi.
Waaw, Iba Mar Diop la.
Iba Mar Diop.
Waa CNG ñoom ñoo ko teg.
Loolu am na solo parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ñoo Diofior tamit am na ñaata?
Diofior am na 60 000.
Waaw.
Ak 12 nag. Mais ñaari fan la de, ñetti fan la. Le 12 ba le 14 mars. Ñu dem jongante ji foofu. Waaye itamit Petit Production la tëgg na tamit combat espoir de. Mbaytin Junior ak ki nga xamante moom mooy Boy Yëmbal.
Ak mooy Yëmbal, loolu yaakaar naa ne mois de mai la ko petit bëgg fa laa bëgg a dem nii sax pour def li nga xamante ne moom mooy seen première ndaje. Loolu yëpp journal Record ñëw na ci, waaye ñëw na tamit ci li nga xamante ne moom moo di Bulldozer ak Caatu Yaraax. Ba léegi rek pënd ba wureegul ci seen diggante. Source alum wax.
Source a nag lam ñu xamal mooy diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, seen dernière face à face Mbour lay amee.
Seen dernière face à face Mbour lay amee, war a am le 19 mars. Lu ko jiitu tey dinañ def seen face à face fële ca Walfadjri. Gaston moom moo tëgg boobu le combat pour le 27 mars incha allahu rabbi. Noonu la fa demee.
Yaakaar naa ni loolu la woon rek de.
Kontaan naa ci yow, di kontaan ci ñuy bàyyi xel luttetv.com yëpp, groupe Lutte TV. Maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare ñoom tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi leen nuyu bu baax, wala bu Balla Gaye numéro 2, Serigne Ndiour bu Osod, bu Caatu Yaraax, bu Moussa Ndoye, Serigne Ndiour amateur, di nuyu Abdou bu xarañ loo, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Amdi Moustapha, waaye nag du ma fàtte tamit ki nga xamante ni moom moo di Mame Balla Gaye, waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Lutte TV yëpp. Moo Ndiaye directeur série Madeleine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu Liiru Jaan, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mansour Kassé bu xarañ loo, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom moo di Mafal li mafia Liiru Jaan yëpp, di leen wax nag seen mbër am na combat pour le 15 mai incha allahu rabbi. Moom Liiru Jaan mu war a ñëwaat signé retour am. Kon nag mafia Liiru Jaan bi, ñoom mu Ndiaye, Mor Ndiaye, Mafal, ñoom ñëpp afia, seen mbër am na combat nag, te ki am day doore de. Maa ngi koy bégge bu baax a baax, di ko ziyaare, di nuyu tamit sëñ Cissé ba sëñ Babacar, waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ni moom moo di Ndoore, borom top 5 fitness, top 5 musculation, maa ngi koy bégge bu baax a baax, di ko ziyaare. Mor Jaxate depuis Brésil, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Fëgala Faquman Pamorlo Ramdan, maa ngi lay bégge bu baax a baax, di la ziyaare, di nuyu tamit.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.